Mooy Bamba moo téye opposition bi di leen buruj barajee ci réseau yi. Lan ngay wax follower Naas Khalifa yi lay seetaan ni Bamba?
Danañ ñu waajal te xam ne machine bi tàkk na. Fii mooy Kër Massar, Kër Massar mooy Sénégal, Kër Massar mooy continent, Kër Massar mooy Pastef.
Waaw.
Kër Massar déclenché rek. Nga xam ne ni carte gi jeex na te déclenché na.
Mais li nga gis ni taal nañ ko.
Te demagul fenn.
Te mbir yi demagul fenn. Beneen tali sax génnaguñu. Gaa yi, gaa yi, kookoy Bamba.
Rek la ñuy xam farata bi rek, yat bi day dal de. Le 17 yat bi day dal. Kenn mënuñoo distraire, kenn mënuñoo divertir. La ma leen ko waxee rek, ku ngeen xàmmee mu nekk ci biir, bloqué leen te avancé. Amuñu temps. Suñu bopp yeeg suñu nopp yi xéewal rek la bëgg a dugg, la bëgg a dégg. Bloqué rek te avancé. Ku nekk tamit suñu biir di jéem a def yenn affaires yi, bloqué leen te avancé. Patriote dëgg da koy nduru, waaye patriote défaitiste kooku sa patriotisme des na. Dañuy am ndam, dañuy am ndam bu soobee Yàlla, dañuy am ndam de, dañuy am 160 députés. Waaw gars yi, yéen a ngi imaginer suba le président Ousmane Sonko génn suba, première sortie campagne, le président Ousmane Sonko bu génn war a jaar nii nekk Ndakaaru, war a sillonné, war a wax ak sénégalais yi ba Sonko yee bi jëpp, ba Sonko yee bi jëpp. Oh gars yi, loolu rek sedd na xol. Ayca, nañu mobiliser troupe yépp, bu kenn toog, bu kenn taxaw. Waaw, lu neex mooy am. Campagne yi dana neex ba takkaajoo, dana neex lool. Campagne yi ñu jëgmale, incha Allah, dana neex trop. Waaw, gars yi yépp dinañu génn yëngal dëkk bi. Sunu benn ngont xajul ci kenn. Ñun ñoo yor machine bi, ñoo yor dëkk bi. Sunu benn ngont xajul ci kenn. Waaw, kii mi ngi naan demee prof fa lay jëm. Xam naa gars yi nañ ko communiquer après. Waaye tey ci guddi, xam ngeen ne ku ci nekk zone ba nga nekk, gars yi ngi def ay feu de camp. Na gars yi dem yëngal ko, taal pétale yi, dene feu d'artifice yi, ba pare publier vidéo yi nag. Noonu rek la de, amul leneen. Sama gars yi, bég naa ci yéen, kontaan naa ci yéen. Xam naa ni ñoo ngi nii dañuy waajal dem ñun def suñu feu de camp. Donc aujourd'hui ndam am na ba pare. La ma leen ko waxee woon rek, bu leen déglu benn xale, avancé te avancé, Pastef rek. Waaw, 160 député mooy sunu farata, Pastef rek, incha Allah. Dégg naa sama gars yi. Sama gars yi daa mel doyaluñ de. Jaajëf waay.
Maa ngi doog a yegsi. Ñu ko maa ngi doog a yegsi. Dama wàcc rek jubal ci kii bi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Les patriotes, naka seen commencement campagne bi, du moins noonu ko dundee?
Si oto Mansour laa dugg, xaaral ma dugg gaaw balaa may dem. Cheikh Ba, eh Cheikh Ba, kaay jël sa téléphone. Ana Cheikh Ba? Gannaaw dugal fii laa toog moo tax. Cheikh Ba, ana Cheikh Ba? Ana Cheikh Ba? Téel ma li nekk sama loxo bi yëpp nii, sonal na ma. Fruit bi ak saak boobu, téel ma ko. Non, campagne bi demagul fenn, sonn naa. Abi, sama copine bi, namm naa la. Sonko rek a mën li, gëj naa la gis, yàgg na. Eh, ana Cheikh Ba? Cheikh Ba ma ñëw jël téléphone am bi waaye.
Pikine la, Pikine. Cheikh Ba, ma jox la, ma jox la. Après nga jël ma dégg nga. Lii xoolal. Yewaay. Waaw waaw. Cheikh Ba, ñu ngi dem de.
Waaw. Ma dem jëli fële ca kanam nag.
Loolu daal laay ñaan gouvernement ñu def ko, ñu jël benn commission indépendante boo xamante ni ci loolu rek lay liggéey, def ay enquête de moralité balaa nit ki, balaa ñu koy jël di ko fal. Waaw, parce que responsabilité la.
Ko ni ba ma réparé ko pare rek. Ah, foo dugg nii 2 minutes, daa ma xaar 2 minutes. Non, jëlal micro bi.
Lu waral lii, lu waral lii, lu waral lii chaque instant?
Ñu ngi préparé bu baax.
Waaw gars yi, ndeysaan, jeune Pikine yi génn nañ, wuy si nañ seen doom, seen xarit, seen soppe, le président Ousmane Sonko, premier ministre. Nga xoolal ma caravane bi, lii waa Pikine ñoo ko def.